Tomb bi ñuy fas yéenee waxtaane tey nag day jëm ci xew-xew boo xam ne daana fi am bu yàgg ay at ci ginnaaw, waaye dafa mel dafa dellusiwaat, muy ñi nga xam ne dañuy nekk ci seenum réew wala seen dëkkuwaay ba yàgg xat-xate jamono dab leen, ñu jekk-jekki na bañaax. Bañaax moomu mag ñi daanañ wax ne nekk lu fi kenn ku dul ku ca am yitte rek, mooy xëy xëy takk ab saagam génn këram, du wax kenn dara te xamut fu mu jëm. Su taxawee ci yoon wa fu war a mën a jóge mu arrêté ko, bu ne ko foo jëm, mu ne ko foo ma yóbbaale baax. Loolu mooy bañaax. Waaye balañ caa agsi ñu junj tuuti xam na loolu ab jullit dafa am lu ko ci lislaam sant ak fu mu ko ca joxoñ. Ñun ñëpp maase nañ xam ne nit bu fekkee dañu koo jàppee yaram di lekk ak naan rek ngir di dund, amatul benn njariñ su fekkee lekk ak naan googee yaram way soxla àndut ak lay dundal ak ruuxam, muy gëm Yàlla saa su nekk muy teew ci kanamam. Waaye di defar jëmm ji it di solo ak summi jekk lool, te fekk boo jaxasoog moom da nga ko xeeb lool ci am xel ak ruuxu gëm Yàlla, loolu itam du taaral dara. Waaye saa su nekk nit ki kër kër it te fekk kër kër ji amu ci benn tomb bu lu dëggu ci xolam, lu mu cee bàyyi digganteem ak Yàlla it amul njariñ. Ñun ñëpp xam nañu ne lekk ak naan moom ñi Yàlla bind ñépp teñ teg leen bët, ñun ñi ak bàyyi ma yépp seen yitte la. Ñoom ñëpp moom la ñuy xëy di wër, ñi ne ci àll bi moom la ñuy wut, ñi jël yeew leen ci kër yi it soo leen ko joxut daañu la tànqal ba da ngay mujj wuti ko jox leen ko. Foofu ñoom nit ñoo fa daje. Suñ génnee ci loola, ñun nit ñi ak bàyyi ma yi, ñun nit ñi kese kese, ñun ñëpp dañuy bëgg nag di lekk lu dul la bàyyi may lekk, muy lekk ku baax ci nit, waaye di nekk fu féex, di dund dund gu baax, lekk gu neex te baax ci yaram ak fu féex. Nit ñépp ñoo ko bokk soxlaa noonu, muy nit ku baax, ab jullit ak ub yéefar ñoo ca yam, ñoo bokk lañ cey soxla ci seen yaram. Waaye nit ku baax ak ub kàccoor it ñoo ca bokk lañ cey soxla ci seen yaram. Waaye tànneef yi nit ñi it ak ña gën a yées ci nit ñi it ñoo ca bokk yam kepp. Kenn ku ci nekk bëgg na fu mu nekk di lekk-lekk gu baax te neex, ba noppi muy nekk fu féex di am ngelaw lu muy noyyee. Waaye lan mooy wuutale bàyyi ma yi ak nit ñi? Buñ duggee ci biir nit ñi, lan mooy wuutale nit ñi? Mooy diggante yéefar ak jullit. Lu ñu koy xàmmee mooy jullit bi moom Yàlla daf ko naan del lekk lii benn, ñaareel ba dee ko wute nii, fii ngay nekk muy féexit dee ko wute nii bala nga caa nekk te di ca nekk nii muy déglu. Loolu rek mooy wutale diggante jullit bi ak ku dul ab jullit ak bàyyi ma yépp. Kon ab jullit su demee ba yàgg mu gis loo xam ne ak jaaxle la, dafa war ne waa tekk ku xamut fa nga jëmoon, fa nga jëm da ngay wàññi ko delluwaat fa nga jóge woon. Ñun ñëpp gis nañu ne fan yi mbooloo mu bari ñu ngi walwali. Doon naa ko fi junj keroog, sénégalais yi ñooñu ñu naan yëral leen ma samay mbir, mu di leen seetal. Bokk yi ko naan seetal ma gisu ko, yàgg mooma ca yam. Waaye seetal ma gisu ko, gisoo ko. Ñooñu bu ñuy seetal sénégalais yi, junjoon naa keroog ne li ëpp ci liñ leen di wax te loola koo fa dàkk da nga ko fa fekk, waaye ab tukki dana ca bokk. Tukki bi ngay waaj nag, mu ne waaw daa ami gàllankoor. Loolu moom Sénégal yépp la. Soo demee fi ñuy wute ay passeport, da ngay defee ne maanaam ku amul passeport du ko jig, dañuy rang. Am ci ñoo xam ne dañ naan leen doo ko mën a am, mu jaral leen alal ju bari. Moo ne waajuñu fenn de, waaye dañ ne yéen dañuy bañ aw yoon bett leen. Kon xew-xew woolal wala jëm ca réewi tubaab ya, ñun ñëpp Yàlla na fi yem nii rek, waaye su fi yemut it kenn ku nekk mën na caa am mbokk mu ko jege lool. Ndax sénégalais lim xam mooy diwa nga barab sàngam rek. Am na ko Daf fee tàggoo woon jëm ci Amérique du Sud. Ba mu demee ba àgg ci réew mu ñuy wax Uruguay, mu sonal ma lool, bis bu set mu woo ma: gisuma fi sénégalais, gisaguma fi Sénégal, dama fee tumuranke, gisaguma fi sénégalais. Ma ne ko: sëñ bi, dama lay laaj laaj boo xam ne tey su ma ko waxtaanee tey yow, dama bëgg nga bañati maa woo li féeg yenti weer ci kanam, ndax dama am fu may dem. Ndax foofu nga nekk ay jigéen am na fi? Mu ne ma waaw waaw. Ma ne ko ay góor nag? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ay gone? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ay taxi ak i tabax? Mu ne tabax yu yéeme sax yu rafet ak i taxi ak i restaurant. Ma ne ko yaa ngi àdduna kon, yow yaa ngi àdduna, toog fi te muñ te jàpp ci Yàlla. Ndax ñooñu nga fi fekk bañ indi fi taxi yeeg tabax yu gudd yooyu ak li ñu fi jëfandikoo lépp, kenn fa jëkk a ñëw xaar fa Yàlla, keneen fekk ko fa ñu dafa xaar Yàlla ba mu xumbe noonu mu xumbe. Te nga feex toog xaar Yàlla te bañ a tënk ci sa mbir ci ay sénégalais laa fi fekk wala ay ivoirien. Da nga fiy jéem a fekk Yàlla rek mi nga bàyyi Sénégal gi, Yàlla dimbali. Wala ji kon am na ci loo xam ne te daanaka sax mooy doon yax bi rek, mooy ñàkkub yar, ñàkk a defar, ñàkk a toppatoo. Dama koy yan nag ñetti jëmb laa koy yan ne ñoom am nañ ci wàllu wu metti, wàll woo xam ne bu ñu ko ci génnee dara desitu ci. Ndax su fekkee lislaam dafa xàllal ab jullit nu mu war a wute, te bu amee mu seet na mu koy sàmme, doonut ne am gi rek kon moo am solo ba tax jar boo bëggee tukki moom lu mu la jaral jaral na la ko. Ñooñu dugg ci ndox mi di faatu. Tey ci suba jot na ab xabaar bu wax ne am na ci kook baayam 80 béy la jaay ak lam dajale woon muy 70,000 mu jox ko ko mu dem ca ba faatu na, ñàkk na ko. Am na loolu lu ko waral, ñett ñi ko yoonu mooy ñan? La ci jëkk mooy wayjur yi. Bokk yi, wayjur yi bu jëkkoon ku masaan am ak njaboot da ngay seet ka nga ci jëkk a gis mu mag ca, nga xam ne jamono ba nga koy gis amoon nga jot, ndax booba kër bet kër jotagu la, amoon nga kattan, ndaw nga woon, amoon nga am xel, gone nga woon. Kooku saa bu lay ab yaram rëccee dootoo mën a yar keneen. Moo taxoon ñuy góorgóorlu ba ki njëkk a gis ñu sonn ca lool. Su ko defee ña cay toppaat mu joxañ leen ko ne leen xool leen ci diw. Loolu moo daan waral bu ëllëgee su fi bàyyi ko moom ca saasa dañuy daal di jël lam yoroon lépp yàkkal ko ko, mu yor leen na leen seen bàyyi yore woon, benn jafe-jafe du am. Bu fa jógee ka ca topp topp ca, ka ca topp topp ca, ba ñoom ñëpp ñi mën a naaw sax ay laaf ba naaw naawal seen bopp. Waaye ana lu xew léegi ba tax waajur yi am ci yar? Seetatuñ ki ci kiñ ci jëkk a gis ak kañ ci mujj a gis, waaye ka ca gën a jekk rek, gën caa yor alal, gën caa yor xaalis, ñu gën ko yaakaar la ñuy jox kàddu. Lu ñuy waxtaane su fekkee moo ci gën a doon ndaw te ñëwagut, dañ naan nañ xaar ba diw ñëw. Ñu ne ah gone la rek, ñu ne déedéet gone la, waaye gone bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag. Dem sax far ba di ko dénk seen gannaaw naa ko su fi jógee nangam ak nangam, te dara waralu ko lu may alal. Ndax loolu mënut a tax ba gone yépp kon ku nekk bëgg a teg ndaw, kenn ku ci nekk ñu di la xool ay gët naan la yow sa yaay wuute nag ñi ci des ni fi seen yaay nekkoon. Yow sa yaay musta noppalu, musta tëdd, musta nelaw. Ñenn ñi ci des nag bu ñu amee jom nu ñu mujj def, nu ñu mën a def ba am danañ ko def. Muy benn yan ci wayjur yi. Ñaareelu yan bi mooy état. État bis bu set ñu dégg ñaan am nañ ci réew sàngam nangami milliard, nangami milliard, nangami milliard. Te li gën a jafe ci réew mi mooy dox ba for 20 dërëm sax, te nit ñi daan fortaatu moo ne ay 2 dërëm ak ay 5 dërëm, waaye li gën a jafe ci jamono ji fi ne mooy for aw 20 wala aw juróom. Kenn ku ko am da nga ko naan nankutum denc ko fu sori. Soo koy yebal ci yeb ci sa jiba da nga koy yóbbu ba mu àgg, nga gunge ko mu àgg, nga bës ko ba mu wóor la ma nga fa, nga fas ko, ndax boo ko ñàkkee xamu ko nga koy amaat. Saa su nekk nga dégg ñu naan diw may na ko 15 millions, diw may na 50 millions, diw may na ko oto buy jar 200 millions, di toilette, di waaj, di wàlli ci yoo xam ne amul benn njariñ. Loolu it ndax Amuñ ci wàll ci wutal ndaw ñi ci xaalis bu bari boobu ñuy tasaare lu ñu liggéeyee ba seen yaakaar man fay nekk. Muy ñaar. Ñetteel bi, ki nekk ci état ak ki yoroon njaboot yëpp, ñoom ñëpp ñu ci bari ci Sénégal yi am nañu ay sëriñ. Am nañu ay sëriñ. Sëriñ bi itam wàlla ma nga ci bu baax a baax a baax a baax, ndax nitub état dana ko déglu mu di ko digal. Ku dut nitub état, ku yoroog njabootam kese mook ñoom ñu dëkk danañ ko déglu. Waaye ñoom itam am nañ ci wàllu bu metti, ndax tey bari na yoo xam ne bu ñu koy yëgle bëgg nit ñi ñëw ci, ña ëpp ci ña ñuy gën a bàyyi xel mooy ña nekk bitim réew, ndax daa mel ne ñoom la ñuy fàggu di ko yónnee mën naa ëpp lool li waa fii di joxe. Te moo ne am na kilifa goo xam ne doomam daa jóge woon, daa jógtee woon di jënd ay oto, di commerce, di kër kër. Da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: lii ngay def ni Yàlla bu mbarkeel, li ma bëgg nga defe ko mooy dugg ci àll bi ñu doon jox seen takki dugub yi nga di ko dunde, di leen jox seen tari gerte yi nga di ko dunde, ak seen mbëli sëb yi. Mbël mooy sayu sëb, moo gën a barkeel, mu ëpp njariñ ci biir. Waaye su fekkee rek bokk yi, jamono dox na ba dàll wu jóge bitim réew sax lañ gën a gëm ci dàll wuñ defare ngaay. Kii marocain pire la, Marrakech la, wala benn dëkk ci Maroc fu ñu koy defaree, mën nañ ko jënde 7000, fekk da ko yor, moo leen gënal jënd dàll wu ñu defaree ngaay gi mu di ko jënd 1200. Mag maase rek gëmandoo bitim réew ba màggal gi wala gàmm gi wala xeeti xew yooyu yëpp bu ñu koy woote, ñeñ cey gën a bàyyi xel mooy waa bitim réew. Ndax loolu itam mënut a fexe ba puus taalibe yi, taalibe bu nekk bëgg génn ndax mu ràññi ko. Moo ne it suñ ñëwee di seet sëriñ bi, ki nga xam ne moo bàyyi ko boori Koumpentoum, daayira Koumpentoum ci misaal, Pastef rek lañ yor, waaye kuy séentu ñu indi la lu bari moom mën nañ ko bañ a yor moom. Su fi dajee ak boo xam ne ma nga bàyyi ko dëkk sàngam ca Europe, dañ naan nañ xaar ndax ñii dañoo yëglu woon laata ñuy ñëw. Ñu ne tekk yor seen 7000, moo ne na ñëpp def lañ def, dëkk ak dëkk lañ dox, yaakaar sëñ bi te jaarale ko seen diggante ak Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye déedéet, ñooña ñooy jëkk a dugg, ñoo fay mujj, ñoom la ñuy waxal. Ndax loolu itam mënut a xiir taalibe bu nekk mu ne may itam danaa dem ba fu ma neex duggati léegi. Kon ñett ñooñu kenn ku nekk yan na ci yan bu diis a diis a diis a diis a diis. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jaarale woon ci aw làmmiñam ne moo xam boroom kër la wala état la wala kilifa gu état yaakaar, boroom kër yaakaar ko la. Yàlla waxoon nañ ci Alxuraan, nee na woon Yonent bi nee leen ñoom ñi ñëpp kenn ku ci nekk su fekkee dafa am responsabilité na fexe ba moom mu bañ a dem sawara, waaye na fexe ba moytul waa këram sawara itam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tegaat ca ne loolu li muy tekki mooy kenn ku ne ci yéen ab sàmm la ca ña ko Yàlla booleel, te su ëllëgee danañu ko taaj mu rendre compte, mu wax ana nu mu leen sàmme woon, ñoom itam ñu laaj leen ana nu mu leen doon sàmme moom. Bis bu yàgg lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doom mooy nekk nitu état, mooy dem ba nekkub sëriñ. Ne doom it ki ko jur am na ci wàll wu rëy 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 ginnaaw ba mu ko juree ba ca jëkk mooy moo ko sabablu, Yàlla dogal ko, kon am na lu ko ci war. Te liñ ci warlu weesuwut nañuy fexe ba muy lekk ak a naan ak a solu ak a faju bu wéradee, waaye su xasee ba weesu loolu génn nañ ci, seen yoon nekkatut ci moom. Moo tax Yonent bi ne woon kenn ku nekk buy juddu day mel ne ndab lu set wicc. Bokk yi potuwaas bi ñuy satale gone yi, satal sax am na ñoo xam ne xamuñu ko. Bu jëkkoon bu ko soxna daan def, jigéen day tàllal ñaari tànkam teg ca xale ba ci diggante bi, mu mel ne wanag ci moom. Ba yàgg jamono soppi ko bañ da ko def ay pot. Pot boobu fi toll nii Bu ñu ko soog a liggéey ba mu ne ci jabi, lu la neex mën na ko doon, lu la neex mën nga ko caa yàq. Waaye bi ñu demee ba tàmbali ba gis ba nit teg bëtam ñu di ci yàq nangam nag, la tàmbali di tey am xel ci boo ci defee ndox dina am, te moo ne ndab rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy soog a judd ndab lu mel noonu set wicc. Benn baayam moo koy jox, moo koy def ab yahud, mu bëgg alal lool ba gëm ne maanaam ku amul alal doo, ginnaaw ku amul alal doo wax, daa war a am alal. Yahudi daan yi mooy bëgg alal, ab yahud day bëgg alal. Wala mu def ko ab nasaraan, day bëgg àdduna, mën a solu, mën a waaj, goog lool, buy wax sax làmmiñ ñu ko Yàlla jox mu war a caa waxee déedéet, waaye da koy mottali ay wagg ak i baat ak ay gët. Te allamsu wal hamsu waylun li kulli humazatin lumaza. Waaye mën na ko def ab majuus, muy koo xam ne day jaamu xiram, luñ ko ne boo ko defee am nangam, doonte day faat bakkan jaral na ko. Xërëm la gëm, xërëm yi la gëm, gëmatul Yàlla. Moo tax ku am doom war na caa jël ab yan bu diis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ca ne nit ki bi fi bàyyi ko, li gën ci li ay doomam, li ko ay doomam di sante mooy ab yar, waaye du alal ju bari. Ndax su fi bàyyee alal ju bari, luñ ca def ci lu baax mën na caa am wàllam, ndax moo ko fàgg woon. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Waaye nag buñ ca defee ab safaan it kenn du ko ci ëppale, moo ciy ëppale sax, ndax su ko fi bàyyi wutoon kenn du ko ci def safaan, wala mu bàyyi ko fa te yar leen, waaye bàyyi na fi alal te yaru leen. Moo tax mu ne nit bàyyi lu fi doomam lu gën ay yar bu rafet, te yar bu rafet dara jiitu ca doylu. Te loolu mag ñi daan ñu ko dund ci daara yi. Ni ñu ko daan dund ci daara yi mooy daara lu fa way am dañ lay gëmloo ne sañoo koo lekk yow dong, da nga caa war a jox li ñuy wax kull, ñenn ñu naan tuule. Kii njëkk a jóg ñëw taxaw ngay jox, mu koy séddale ba kenn ku nekk am ca aslëf. Doyalu ma la ñuy wax te la asgor du ko wax, waaye aw ma moom kenn du ko wax. Nga xam ne dañuy dem ba tàmm ci doo mën a lekk te demoo ca mbooloo ma, ndax dañ naan la boo yalwaanee te ñëwoo fi ñu léemu ko rek nangam ak i nangam, te wax nañ dëgg sax nangam ak i nangam. Bu ko defee bu ñu ñëwee boole lépp ci lenn ndab, ñoom ñëpp ñu bokk ko lekk, duñ xamoon ka yalwaane woon, ka indi woon ñam wu neexa wa ko indi wut, waaye ki wéré di woon te demul fenn da cay mën a bokkaaleen ak ñëpp. Moo ne sëñ bu mag bi nattu na ci aw mag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon, boole aw mag ndab ci lëndëm gu wax sax, def ca dogu yàpp wu mag, ku ko laal rek bàyyee ko sa moroom, buux ka ca des, ñu di ko buuxante ba far ñëpp suur jóg. Sëñ bi ñëw xool ko, kenn laalu ko, mu ne loolu ngeen ci jublu, ñu ne ko dama ko dab, diw ne ko dama ko daj, def ne diw moo ko gën a yittewoo. Yonent bi defoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Diw jot ko ne damaa defoon ne diw moom moo ko gën a yittewoo, ndax damaa naajee añ, buux ko diw. Moom la Alxuraan di wax naan ci saxaaba yi ci Alxuraan: wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, fi sudurihim xaajatun mimma uutu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gone dañ koy teel a toqi, su amee juróom-ñaari at toll ci dal, fooy taxawal julli ne ko ñëwal, su xamee li muy wax su ko xamul. Ñi ngi nettali ci sëñ mag bi naan soxna Jaara danaa wax ak moom booba melagut nii mu mel, naa ko mag ñu jëkk ña gaa yu baax ya bind ko moom sax ci xuqal bukaa ala saadati amwaati, dañ daan fanaane taxaw ba bët set. Sëriñ bi ni mu ko miin a dégg ci soxna si nee nañ tax mu daan néeg ba ñu tëdd mu ne fojjat, boobu doonut gone, ndax bi soxna jaaree nelaw am na lu ëpp 10 at, waaye da daan taxaw rek. Na ko na mu ko dégg xamul buñ taxawee lu ñu cay def ak lu ñuy wax, waaye fanaanee taxaw la yaakaaroon, waaye bu taxawee ba nga mën dikkal ko mu tëdd ndànk nelaw cag ndaw. Moo tax yonent bi ne ku am juróom-ñaari at toll ci dal, nañu ko dal di tàmmal bu ñuy julli woo ko mu ñëw taxaw ci pegg bi. Jar na sax ñett nangoon a taxaw ci sa pegg ak ña nanguwul taxaw nga wuutale leen di neexal ñii di bàyyi ñaar. Waaye fu mu amee 10 at soo ne ko lu la tee julli, su waxut lu ñor nañ ko bantal.
Loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Te jamono gi léegi nee nañ bu kenn dóor gone, ab jullit war naa taxaw foofu seetlu bu baax. Waaye nañ leen tàmbalee tàggale fa ñuy fanaan, buñ fanaan teg seeni ndey, buñ fanaan teg seeni moroom, na kenn ku nekk di beru ci roxam di tëdd, ndax nangam ak nangam ak nangam yii xew léegi ci jamono ji. Yonent bi li Yàlla ne du waxe ba kanam bis bu set ñu mën koo gis. Waaye di leen toq ci bu ñuy lekk ak bu ñuy naan. Bu ñuy lekk ñu raxasu te lekk seenum ndeyjoor, toogee toog yi nu koy taaya, tey teg teg mooy bu tibbee tibb bu yam ba sex ko, bu mu yoraat loxoom ci ndab li, waaye ne téye loxoom ba loola mokk mu jàllale ko, jéem a fexee tibbaat. Am na daara yoon fii ci dëkk bi joo xam ne suñ mësaan teg ñam bu baax day am ko taxaw tiim donga ya. Léegi ñi ci ëpp ay sëriñ lañ yu xaw yu magaale, kooku day taxaw tiim leen, ku tibb tibb boo xam ne jaaduwul mun la wàññil, mu wàññi, tibb tibb ka ca topp topp ca ba mu dellusiwaat ci moom mu laal ndawal gi, mu ne ko wàññil, mam yam mu wàññi dem, balaa laalaat ndawal daa laalaat yi ci des yépp, te noonu lañ koy defee ba ndab la àgg, nga xam ñiy ñëwaat ñëpp dañ cee mën a barkeeluwaat. Waaye duñ ko def ne nañ jël mburu mi ñu ne mburu suñ ko laalee rek yàpp waa doyut, loolu yëfi ko reedi la. Ku ko tàmm mën na lu nekk bu màggee. Bu ngeen di naan àgg leen suuf te bañ a noyyi ci pot bi wala ci kaas bi, sa santaane ko jàngal. Waaye jàngal leen jaxasoo ak nit ñi. Suñu la yónnee ci mag, boo ñëwee ne asalaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam, nga ne ko ana bay diw, mu ne maa ngi nii, nga ne ko saa bàyyi ma yónni, na tekk ba xam lu mu lay wax. Waaye nag léeg-léeg it am na mag ñoo xam ne itam loo jàngul mënoo ko tari. Mag moo xam ne dañ say yónni ay ndaw, ñu dem ne ana bàyyi diw, mu ne leen ku leen yónni, ñu ne sama bàyyi, mu ne yéen a xamadi, bu ngeen ñëwatee da nga naan ma alaaji bàyyi diw, ndax dem naa Màkka yett yoon, alaaji alaaji bàyyi diw. Kooku ba mu doonee ndaw noonu la doonee woon ndaw. Waaye nañ leen tàmmal dem jàkka ja, tàmmal leen jaxasoo ay dëkkandoo rek, ñu dul ay bokk, rawatina waa kër gi. Waaye ca lay buñ leen ci toqee ci yar boobu, danañ dem a dem a dem a dem ba loo leen mën a jox danañ ca bàyyi xel keneen ku ñëwagul. Maa ngi ko fi nettali bu yàggutoon, suñu mut bu sa jàng nee na daa bokk ak Sëriñ Faliilu Mbakke fu ñu leen doon ganalee, toggal leen ganaar. Nee na man, nee na moom mu nekk ca kaw ganaar ga rek, léeg-léeg sëñ bi cuqati sànni ko, moom itam muy cuqati bu baax. Bañ demee ba kaw ganaar ga jeex, mu bëgg a dugal loxoom ci suuf, Sëñ Fallu ne ko bu ko loxoom de, li ci kaw ñi fi nekk, li ci suuf ñi fi nekkul. Amoon na jamono yoo xam ne tane woon na tuuti. Loolu Touba gii xam na ci dara. Touba moom ci ñaanu sëriñ bi fii mu agsi bitim réew doon na ci dara, ndax mbay gëj na fay mel nam daan mel. Moo taxoon ñii di dem Dakar ba yàgg, ñi dem Abidjan ba yàgg, ñi dem Gabon ak ci Congo ba yàgg, ñuy dem France ba yàgg, ñuy dem Italie, ba fépp ubbiku, ay Brésil, Argentine ak États-Unis d'Amérique. Waaye kenn ku ci nekk ca ñoom dafa am lu ko doy sëkk loo xam ne tëlatul kenn. Li sëñ Moussa Ka di wax naan fu ñu xamoon nag dal fa jaar te kenn tëlatul loo joxe naar. Réew mi ku ne xam ne kenn tëlatul ay naar, kenn ku nekk boppam la tal. Ndax foo xam ne dañ naan wax bu njëkk dugg ci ak kër nag ana ko bëgg a liggéey, ñëpp ne pat, ñii naan du ma liggéeyal tubaab, ñii naan dañ la fiy téye doo dem, ñii naan su ma amee këyit àgg ba ci réew mi sax ku ñuy bëgg ku jigéen dañu laaj ba xam day tukkeem ren, bu du tukki ñu ne yi daa am kàddu yi ci nekk de. Su dee tukki léegi dem nañ bay laaj ndax am na këyit, ñu ne waaw, ñu ne ak ko de gën a ko yaru la de. Loolu lépp tukki bi andi na ko. Waaye bu ñuy dem ba yàgg nag la Cheikh Tidiane waxoon bi mu fi ñëwee di gën a si la nee na daa am koo xam ne borom këram daa baaxoon ci moom lool, lu ne mu defal ko, am ku ko gis nag ñaane ko, nekk lu mu lay defal, muy wax di lim di lim, mu ne ko soo fayoon dem defal na lu ëpp lool. Ba muy fay dem di ko tàggu si nag ginnaaw ba xaritam moom fekk na ñu dóor ko ba yeew ko ci bopp lal. Xanaa xamu ne ñiy dem ne tubaab yi fii lañ bëgg a ñëw si, ndax fii moo gën a néew ay jàngoro, jàngoro yi jikko Moo gën a néew jàngoroy pollution. Pollution mooy saxaar su bari si leen di feebarloo, ñuy cancer rek def lu nekk. Waaye moo ëpp yar, ndax waxtu wu ne mën nga koo dox te dara du la ci fekk, kenn du la topp ci ay taxes yu metti. Mbaaru dañoo bëgg a génne gone yi bañ génn ñëw sanc si fi ñoom. Loolu tam mat naa bàyyi xel. Te ni ko sëriñ bi waxee, Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar, yal na ko Yàlla gën a yàggal, nee woon na fi daaw ab junju nañ delluwaat ca suufi maam ya, delluwaat ci rek la waxoon, yam ca. Waaye loolu mën naa am lu ñuy waajal. Mbaa du gone yi dañ leen a bëgg génn réew mi ba ñëpp tayal ci toog ci réew mi, suuf soosé bu tubaab yi ñëwee ñu jaay leen ko. Loolu it mat naa bàyyi xel. Kon nañuy góorgóorluwaat ci yar bi ak defar gi gone yi, jëfandikoo la ñu wax ne Cheikh Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu daa lañ ko faral di wax naan Sëriñ Cerno, maam Cerno moo ñu jàngal ban ne ar, mu yar ñu bañ na ngër, murid yi dolliwaat ci yeenu bañ na jar. Loolu moom lu waaye sañati sañati sañ na koo roy ci Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu ci digganteem ak njabootam. Waaye ab sëriñ it war na ko roy diggante ci Sëriñ Modou Moustapha digganteem ak ay taalibeem. Waaye état itam war na ko jël def ko doctrine. État moom roy kenn, waaye doctrine lay wax wala principe jàngal gone yi bañ gëm seen bopp. Man mas sama gis benn turc bu ndaw ku dëkk Turquie, ab xale yor drapeau Turquie, ma ne ko jaay ma ko, mu yuuxu dem moo woo magam. Mag ji ñëw ne ma loo ko def, ma ne ko defuma ko dara, sagar wi laa ko ne jaay ma ko. Mu ne ma lii mooy suuf kii, boo jaayee suuf si fooy dëkk. Kon li sëriñ bi wax nañu ko jëfe, delluwaat ci suuf si, ca suufi maam ya, téye ko bu dëgër bala ko tubaabee ñëwaat di ko jël, te yar njaboot gi ci ak doylu ak yaakaar Yàlla ak gëm Yàlla. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.